Mbokk internet di, ziar nañ leen, ñu amati mbégte ñëw ak yéen ci seen plateau bu am solo bi, li xew ci dëkk bi, comme niñ koy defee rek tous les jours. Ma ci ànd ak moom frère Aboubacry Anne, journaliste plus oustaz. Ay ci Abou, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Adja Fatou, borom nettali yu neex yi, maa ngi lay fay bu baax a baax, nuyu ñi ci biir réew mi, bitim réew. Nuyu ñi ñuy àndal saa su nekk rek ak seen émission bi di lu xew ci dëkk bi.
Ay ca mi ngi noonu Abu, ñu lay ziar bu baax a baax. Tey nag li xewati ci dëkk bi rek Abu, gis nañu fële ca tribunal bu Thiès benn waay boo xam ne mi ngi am ca lu tollook 52 ans, moom la ñu accusé de viol sur xale bu jigéen bu am 6 ans. Abu, lu doy waar.
Waaw, démb nag bokk na ci cas yi nga xamante ni jëlee woon nañ ko foofee ci tribunal bu Thiès ñeel chambre criminelle. Waaye nag da di mbir bu nga xamante ni Fatou Senghane, comme maanaam scène de théâtre bi ñu doon joué. Ndax boo xoolee amaana sax viol la ñuy wax. Mais bu ñu waxtaanee ci biir li xew, di nga xam ni que maanaam souvent itam sénégalais yi dañuy ñëw ci mbir naan lii la, mais boo demee ba ci biir du doon loolu. Mbir mi ñett nit la concerné. Mu di benn xale bu jigéen boo xamante ni xale bu ndaw la. Xale bi bi mbir mi di am février 2021 la woon. Mais boobu moom 6 ans la amoon.
6 ans la amoon jamono.
Waaw, moom nag
Ça veut dire que actuellement nii am na.
Waaw, instant yi am na ay 9 ans.
9 ans.
Waaw, moom xale bu jigéen bi, bi muy jàng école. Moom da doon jàng école, mi ngi doon jàng côté route de Dakar 2. Comme ni ko xale yëpp di defee rek, boo jàng jee école ba heure récréation nga génn. Léegi nag bis dafa jot, moom xale bu jigéen bi daal di jàng école, génn récréation. Comme souvent yenn xale yi ku nekk dafa am fu sa xel di dem. Mu daal di ne kat moom dafay dem wëri lii di si dem. Léegi nag xam nga route foofu noonu école bi nekk itam dafa nekk zone bu nga xamante ne, waaw, xam nga xale yi souvent ñu génn, ñii dem wuti sump, ñii dem wuti màdd ak yooyu. Moom xelam nekk ci si dem. Mais bi mu génnee ci école bi daal di dem ci ginnaaw école bi rek, foofu dafa am ay garabu si dem yu fa nekk. Mu ne moom dafay dem foofu ngir daal di ramasser lii di si dem.
Ah, da doon for si dem yi ci garab.
Dafa demoon maanaam xam nga rek fori si dem pour au moins def benn activité. Foofu nag mu nekkoon la ko fa benn maanaam ndogal daal di dal. Mbir mi nag ni mu demee moo di dafa am benn mag bu nga xamante ni ay atam 52 ans la.
52 ans.
Turam sax mën nañ koo bañ a tudd ngir sutura. Waaye moom mag mi itam dafa amoon benn kër ba nga xamante ni moom foofu la dëkk. Maanaam waaw, benn kër la boo xam ne sax pareegul, mais moom fa la def benn néegam rek, def ci rideau. Fa la doon dund. Même bu dee nag yenn saa yi daan génn dem waxtaan ak waa koñ bi, dem jënd ñëwaat. Léegi moom mag bi nag, digganteem ak xale bi ci la mbir mi daal di xewee. Ndax xale bi, bi ko mbir mi dalee dafa dellu. Daal di wax ay maanaam dafa dellu toog ci buntu këram di jooy. Moom nag biñ ko laajee lan la, dafa ni paa bi. Moom dafa joxe nit ne paa bi. Xam nga souvent Sénégal itam bu xale jógee jàngi rek wàcc ñëw di jooy, bu nee paa bi da nga naan kon kii am na lu ko paa bi def.
am na lu ko paa
Ci nag la ko maam bu jigéen gisee, xam nga rek kanam bi commencé nàcc, bopp bi takku suuf, silib bi itam ñu jege ma ci kàddu gi mel ni lu ñu xotti. Léegi nag loolu nag commencé ëlëb seen xel. Ne waa ñoom xale bi kon dañoo yegg ci kawam. Te sax moom maam ji beneen xale mu ñëw ne ko kat maam kaay xool sa sët bi mu ngi jooy. Bi maam bi génnee itam tiit commencé xam nga rek mel ni ko frustré wu. Ci la waa koñ bi yëpp ñëwee ne kon xale bii dañ ko daal di violé. Xam nga lépp rek bu amee ku ci nekk da ngay xool itam fan nga mën a jaar ba xool itam naka la mbir yi di leeree. Léegi nag moom maam ji daal di dem ca école ba nga xamante ni fa la xale bi nekk. Daal di koy wax directeur bi. Directeur bi itam daal di ñëw ànd ak maam ji kat ñëw fii ci police bu Parcelles Assainies bu Thiès. Mais nag bu ñëwee foofu, xam nga police souvent, maanaam boo ñëwee andika, dañuy fexe ba maanaam wut ay preuve yu mat sëkk. Ñoom mënuñoo jékki-jékki rek gëm ni kat xale bi dañoo daal di àgg ci kawam. Moo tax nag police ne leen il faut que ngeen dem hôpital. Bu ko defee ñu jox ñu ay këyit yi nga xamante ni dafay wane kat xale bi dañoo àgg ci kawam. Ñun tamit ñu soog a jël li nga xamante ni moom moo di cas bi. Mais bu ñu demee hôpital, ñu gis médecin bi. Médecin bi li mu leen njëkk a wax moo di xale bi kenn àggul ci kawam.
Xale bi kenn àggul ci kawam.
Maanaam xale bi donte nag xot nañ si libam, yaa ngi dégg. Yaram bi takk na, waa gi di din na ñaari bëñam.
Dindi na ñaari bëñu xale bi.
Waaw. Ñaari bëñu xale bi. Din na ko, xam naa après ci biir sax dinañ wax itam ana ban anam la dindee li nga xamante ni moom moo di ñaari bëñu xale bi.
Waxuma loolu, dans tout ça yow da nga ne xale bi loolu di ko dal mi ngi amoon 6 ans. Actuellement nii mi ngi 9 ans. Boobu paa bi anam loolu yëpp, paa bi da koo tëddoon wala paa bi këram la toogoon ñuy mën a enquête yi?
Ah déedéet, paa bi boo fekk na mu ngi ci loxo yoon, mais maa ngi ñëw ak yow woon la ana naka la papa bi nekk kaso. Xam nga souvent.
Chambre criminelle yow, bu ñu la defalee mandat de dépôt, mën nga toog 3 ans, 4 ans nga soog a ñëwaat jàkkaarloo ak àtte bi. Mais li ma lay wax, mais li ma lay expliquer nii, 2021 la xewoon.
2021.
Maa ngi ci maanaam sax laataa bi nga xamante ni jàpp nañ paa bi. Mais bu ñu demee hôpital, médecin bi gis ni kat xale bi kenn eggul ci kawam, ndax amul benn mbir boo neen kat xale bi góor àgg na ci kawam. Mais gaañu gaañu yeeg yooyu, ci la directeur école bi nag daal di génnee xaalis jënd ordonnance pour mën koo fajal bëñam ak yooyu noonu. Léegi nag ñu daal di dellu ca kër ga, daal di dem police, daal di porter plainte contre X. Mais dafa am ko nga xamante ni itam mook yaayu xale bi ñoo bokk ndey ak baay. Mais xale bi ma lay wax ni itam moom yaayam dafa am feebaru xel.
Yaayu xale bi dafa am feebaru.
Yaayam wérul. Moo tax nag moom maamam moo ko jël en charge pour yar ko ci këram. Moo tax moom souvent bu wàccee ci maam lay nekk, maam moo xam li muy def, maam moo xam fu mu jëm, fu mu dikk ak yooyu noonu. Mais koo nga xamante ni nag mook yaayu xale bi ñoo bokk ndey ak baay, bi ñu ko yëgalee, vers 16 heures nag mu ñëw. Daal di ne nii kon am na lu ci luus. Ci la daal di maanaam jël xale bi sang ba mu set, solal ko yére. Comme ni ko mag ñi di defee rek. Nga woo xale bi: "Kaay, lan moo xew? Lan la la waaj def? Expliqué ma, boo ma waxee dëgg naa la may tàngal wala nangam ak nangam." Mu xëcc xale bi, xaw ko tiital, ne ko: "Kaay woon ma fan la." Mu ànd ak yeneen ñaar nit yu nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon benn kër. Loolu nag moo tax ñoom bi ñu àndee ca fa nga xamante ni fa la mbir mi amee woon, moom mi nga xamante ni moom mooy magu yaayu xale bi, mu tiital ko ne ko: "Wax ma fan la." Mais nee na moom bi xale bi ñëwee ba ak ci fi nga xamante ni fa la mbir mi am, dafa tiit, ragal a dugg. Par la suite nag la ko xale bi maanaam commencé xool xool, mu ne ko: "Wax ma lan la." Mu ne ko: "Paa bi la." Léegi nag bi paa bi déggee ñoom seen baat, la paa bi génn fa mu dugaloon xale bi. Paa bi génn daal di taxaw. Daal di échanger ak ñoom ay kàddu. Ne leen: "Jóge leen fi." Xam nga rek. Ndax après ça dinaa la wax paa bi itam moom ban genre nit la. Mais gis nga paa bi mu leen waxee jóge leen fi itam, mel ni kuy for dara di leen ko dóor. Ca la tàntee xale bi yuuxoo nag. Xam nga côté yooyu dafa am ay terrain de football. Ca la nag xale yu góor yi ñëwee, daal di bàbbeeku, jàpp paa bi, daal di koy yeew, yóbbu ko ci police. Fa la mbir mi demee. Léegi nag moom tànte xale bi fexe na itam ba xam kan moo daal di violer xale yi, entre guillemets, ndax ñoom ba tey loolu lañ jàpp.
Ñeneen xale bi ba tey dañ koo violé.
Maanaam Nee nañ leen violé wuñ ko, mais ñoom li ñu bëgg jàpp rek maanaam moo di kooku, même bu dee violé xale bi sax, dafa bëggoon maanaam sàkku kii di xale bi, ndax nag li ñu gis ci ni mu xottee, waaw, tantam moom daal moom moo foncé woon pour loolu daal di am.
pourtant nee nañ leen violé wuñ ko.
Léegi nag bi ñu yóbbee paa bi fële nga xam te ni moom moo di police, ñu entendre ko. Comme det yoon ni muy demee, ab xale bu ndaw la, yoon moo ko maye. Ñu daal di yóbbu paa bi ci tribunal, daal di koy entendre, daal di koy déférer. Ba 2021 nag noolee la mbiri daal di demee woon. Léegi nag tey jii ci maanaam démb ci altine ji, moom paa bi dafa ñëw ci beneen anam. Xam nga ñu bëri doon yaakaar que paa bi wér na. Mais paa bi ni mu duggee ci biir tribunal bi rek commencé maanaam menacé président tribunal bi, juge bi maanaam. Di ko menacé naan ko defuma ko. Xam nga di ko yuux, xam nga rek xaw a perturbé scène bi.
Dafa dugg
ba tax sax après xam nga rek dafa dugg, xam nga rek naan ko du man. Du man, di yuuxu noonu. Naan ko boo ma laalee extra extra di wax quoi.
Di wax, waaw.
Nga xam ni kon kii wérul.
Mu ne juge bi
Après sax tribunal xam nga rek xawoon naa am benn perturbation. Moom paa bi nag ci lañ ko génnee, daal di koy dugalaat ci box détenu yi. Daal di maanaam pause cas boobu noonu. Demaatoon ci beneen cas. Ba ci ngoon gi nag, ñu génnewaatoon ko, yaakaar ni bu ñëwaatee dina dal, mu gën a raakaaj encore, ne ko doo ma dégg, def ma ko laa wax, bu ma tooñ. Léegi nag xam nga rek Di wax loolu juge bi.
Muy wax loolu juge bi, daan ko bu ma tooñ, defuma ko.
Par la suite nag, le juge bi nag ne comme que nii la demee, nañu fay xool naka la ñuy maanaam juger mbir mi.
Mbir mi mu jeex.
Ndax àgg na fii nii. Ndax nag tey jii mbir mi am na 4 ans mbaa 3 ans ba tey jii nii itam dafa war a, xam nga itam justice moom Mbiram dafa war a leer.
Dafa war a jeex nag, justice.
Ci lañ woowee xale bi ci kanamu yoon. Xale bi ñëw na, maam bu jigéen ñëw na ak tantam. Mais xam nga lan mooy surprise ci xale bi? Xale bi moom itam li dal yaayam daf ko xaw a dal. Xale bi dafa xaw a wéradi. Xale bi maanaam donte sax boo ko waxee nootu dina la ko wax, boo ko nee lan nga sol dina la ko wax. Mais xale bi maanaam mënta fàttali ko à 100 pour cent la nga xamante ni moom moo xewoon.
100% Ci ba muy am 6 ans.
Moom daal lenn daal xam na ko moo di boo ko waxee kan moo la def li la def, dala naan paa bi. Bi ñu nekkoon noonu nag di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, ki nag la maanaam tàntay xale bi jug expliquer itam moom ni mu defee ba daal di jàpp waajooju noonu di paa bi. Fexe daal ba mbir mi dem ci kanamu yoon. Mais bi mbir moom amee nag, procureur daal dafa jël kàddu.
Ne nag comme que mbir mi àgg na fii, te nag gisuñu certificat médical bi nga xamante ni dafay wane ne kat paa bi moom moo daal di violé, ak itam anam bi nga xamante ni tey jii paa bi ñëwee na ko. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, na ñëpp xam ni viol amul.
Viol amul.
Mais nag mën na am, maanaam xam nga rek.
Fekk na ko ci garabu siddéem bi aussi.
Waaw, fekk Loolu yëpp après dinañ ci ñëwaat.
dóor na ko.
Maanaam da moom daal li mu jàpp daal moo di violence am na. Ndax violence nag moo di xoqatal nit.
Xoqatal bi.
Te itam neexu ko. Mais procureur ngeen itam moom lenn rek moo ko ci maanaam xawoon a jaaxal. Paa bi, est-ce que bala ñu ko jiiñ li nga xamante ni loola def, noonu la meloon? Mais maamu xale bu jigéen, xam nga rek déret dafa fort ci nit. Dafa ne moom daal leen la xam. Waa ji souvent dina ñëw tegale yére, nuyu leen, bu heure julli jumaa jotee dem jumaa, mais amul ak kenn wàll. Te moom sax waa ji kenn xamul ay famille, maanaam dafa ñëw mel ni comme te tey jii dafa réservé wu.
Dafa réservé wu.
Président du tribunal itam ne leen: yéen a ngi jiiñ kii li nga xamante ne moom moo di viol. Mais est-ce que tamit souvent nit du nekk ci benn bërëb bëgg a sàmm bërëb boobu tax bu xale ñëwee rek comme yéen xale yi, nga dàq leen? Mais avocat wu maanaam ka nga xamante ni moom moo di paa bi itam daal di jug ne procureur ak ka nga xamante ni moom moo di àttekat bi. Gis-gisam moom maanaam moom moo di client bi dafa feebar. Dem ba génnee benn certificat médical bi nga xamante ni sax paa bi moom moo ko moom. Ndeke paa bi moom yàgg naa nekk fële nga xamante ni moom moo di dalal xel. Bi mbir yooyu yëpp nag maanaam daal dee dajaloo. Léegi nag ka nga xamante ni moom moo di àttekat bi woowaat maamu xale bi. Daal di ko laaj ne ko: ah, léegi de gis nga mu ngi nii, comme que yéen nag tey jii maanaam hôpital nee na leen seen doom kenn agul ci kawam. Donte nag xaw nañ ko gaañ. Est-ce que di ngeen di laaj ndàmpaay ngir ñu jox leen ko, maanaam dommage et intérêt? Maam bi ne: man kat comme que itam àgguñu sama kam doom, man awma lu may laaj.
Ndeysaan.
Mu ne ko: ba xam baal nga ko? Maam bi ne: waaw, man baal naa ko.
Baal naa ko.
Léegi à la fin nag, moom mi nga xamante ni moom mooy maanaam moom moo di mooy avocat wu paa bi, dem sax ba ni ki nga xamante ni moom moo di àttekat bi ne ko: mag bi ngeen téye mu am 52 ans, xam ngeen ni wérul. Waxuma sax ngeen bàyyi ko, mu ne waaye bis bu ñu ko bàyyi saa itam yéen ñi comme yow yaay président mu tribunal bi, war nga mën a fexe nag ba am suivi ci moom. Ndax de un wérul, won leen ay preuve. Looye nag gannaaw biñ ko tënkee, ña fa nekkoon ñëpp nag ku ci nekk joxe na ci xalaatam. Mais xam nga tribunal itam du demee noonu. Faaw ñu xaar ay fani fan. Moo tax daal ka nga xamante ni moom moo di àttekat bi daal joxe rendez-vous le 27 mai pour joxe li nga xamante ni moom moo di délibéré bi. Mais li ñu ci tënk daal moo di viol la woon ba nga xamante ni dañ koo jiiñ kii di mag moom am 52 ans. Waaye à la fin gis nañ ni que viol amu ci. Te ensuite tamit maanaam dañoo jàpp ni que moom nit ku wér la. Alors que ni mu comporté woo déjà moom mujjewul fekkee lii di maanaam seen bi nga koy àttee. Beneen bu ci mujj itam moo di moom kii di avocat am dem na ba génnee ay kayit woon ni que kat pa boobee dafa daal di maanaam tàggoo ak sagoom, moo tax mu defee noonu.
Le fait que Abu mu isolé wu nekk fu àlle ba xale yi di fa forcer si dem veut dire quelque chose, parce que nit koo xam ne léppam dikk na du ñamee dëkk fu àlle moom kese, en même temps di tegale ay yére. Kooku déjà ñoom bañ koy accuser viol bi sax xam nañ ne léppam dikkul woon nag à 100%. Tey mu ngi noonu, viol amul. Ah, man li ma ci metti rek mooy lim fa tëdd pendant 3 ans.
Waaw, moom daal 2021, 22, 23, 24, daanaka mooy 4 ans.
4 ans presque.
Mu ngi foofu. Xam nga Loolee sax itam kii di maanaam avocat am ñëw na ci.
viol amul, dara amul aussi.
Ne kat léegi war nañoo xoolaat anam bi nga xamante ni noonu la ñuy téewee ay nit. Ndax nee na sax moom bëriwaa na ay nit yu nga xamante ni dañ leen di toppee wàllum viol. Te itam duñ ci am benn preuve.
Tëj leen.
Viol amul.
Mais nit ki bala nga ko tëj da nga war a def enquête d'abord ba am preuve. Mais tëj ko pendant 4 ans, après ñu doog ne non, viol amul. Léegi moom dans tout ça 4 ans yi mu tëdd yooyu, léegi moom nan lañ ko koy remplacer?
Loolu itam war nañ cee waxtaan ci biir réew mi, ndax itam bëri na sax ay ñu bëree bëri ñu nga xamante ni tey jii tëj nañ leen, defuñu ko. Xam naa sax am na itam beneen cas bu ñëw ci kanam. Loolu sax am na lu xaw a mel noonu ba sax am nañ ko xam ne tey jii naqarlu na le fait que ñu tëj ko. Li ñu koy toppee def ko, yàqal ko liggéeyam ak yeneen ak
En tout cas bala ñoo tëj daal mun nañ laa interdire nga bañ a génn réew mi, nga bañ a génn dëkk bi nga dëkk, ñu lay surveiller de près, mais en même temps di defaale ay enquête ba am ay preuve yu leer na liñ lay accuser yaa ko def, ñu doog laa ràpp ci kaso bi quand même.
Ëpp solo.
Mais nag tëj la pendant des années aussi pour ne la defoo ko woon nag, loolu moom jar na xaru ji nag, dëgg Yàlla.
Doy na waar, doy na waar loolu ak
Tëj la 10 ans xëy na la defoo dara.
Ak itam liberté ni mu neexee.
Ak liberté ni mu neexee.
Doy na waar.
Ay ca mi ngi noonu Abu, am na solo, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura rek, wax dëgg Yàlla. Ay ca ñu jàll ci suñu deuxième partie bi nga xam ne quatre personnes yoo xam ne ñu ngi leen di toppee lii di ay association de malfaiteurs ak vente de chanvre indien.
Waaw, bii tamit dafa nekk mbir moo nga xamante ni ñeenti nit la yu seen cas bokkul. Kenn ki li ñu koy toppee moo di Maanaam moom dafa am këram. Mi ngi dëkk ci quartier dixième. Nekkoon fa nit ku siiw loolu. Mais maanaam moom kër gi kenn dëkku fa.
Moom kese fa dëkkoon.
Moom moo fa doon ñëw souvent, di fa def ay activité am. Moom sax jàpp nañ ni que maanaam bokk na ci nit yi doon dugal foofu drogue, di ko jaayaat ay nit. Waaye moom dafa amoon itam benn borom Jakarta bi nga xamante ni mu ngi dëkk ca quartier Som. Kookee itam bokkoon na itam ci nit ñi nga xamante ni daanaka daan na liggéey ak ñoom pour wàllum, xam nga rek, ay activité am. Mu am ci yeneen ñaar nit. Ñaar nit ñooñ sax amaana ñoom ñoo fexe ba liy feeñ. Ndax kenn ki plombier la, kenn ki di carreleur. Ñoom ñaar ay xarit lañ, ñoo doon ànd guddeeg bëccëg. Léegi nag bi ñoom bi ñu xamee ne que kat kër googu noonu ñu nekkoon dafay jaay yàmba. Ci weeru koor la woon, li ma lay wax ni atum 2020.
Ñoom lan lañ doon def ci kër googu ba xam ne kooku da doon jaay?
Maanaam ñoom ci koñ bi lañ nekkoon di liggéey. Xam nga souvent maanaam mooy carreleur ak plombier mën nañoo ànd lëkkaloo di liggéey.
Lëkkaloo di.
Ci loolee nag lañ dem ba xam ni kat kër gii nii dafay jaay li di drogue. Mais ñoom dañoo xaar ba weeru koor jot. Xam ni kat par exemple ay waxtu ndogu yooyu. Ca li ma lay wax ni atum 2020 la woon.
2020.
Ñoom ñaari gars yi waxtaan.
Corona ba.
Waaw, temps corona. Ñoom ñaari gars yi maanaam xaar daal ba ay côté 18 heures, 19 heures, ne dañuy dem kër waa ji ngir jëndi drogue. Maanaam ngir jëndi yàmba.
Mooy Carreleur beeg.
Waaw.
Plombier bi.
Carreleur bi ak plombier bi. Mais dafa tombé itam ak moom waa ji nga xamante ni moom kër googu noonu te ñu jàpp ko, jàpp ni sax moom mooy lépp. Moom waa ji dafa jékki-jékki daal, maanaam moom waa ji dafa jékki-jékki rek woo ki nga xamante ni moom moo di borom Jakarta am. Moom ta bokkoon na itam ci ñi ñu tegoon loxo.
Mooy waa ji kan ci ki nga xam ne mooy jaay ci kër, mooy def ci activité yi.
Waaw kay Ki dëkk ci kër gi. Moom dafa am comme ne tey jii kat comme képp rek booy dem fenn woo sa borom Jakarta ne ko kaay yóbbu ma, boo paree nga fay ko course. Mais moom waa ji gis nga bi mu woowee borom Jakarta bi daf ko ne kaay ànd ak man ci benn boutique bu rëy bu nekk Thiès. Bëgg maa def publicité bi. Bu ñu paree itam ñoo ànd ma boulangerie, ma jënd mburu ngir après ma mën a ndogu.
Ma mën a ndogu.
Ndeke waa ji moom instant boobu mu woowee borom Jakarta bi, ñaari grand yooyu ñëw nañ ci kër gi, muy carreleur bi ak kii di Ak plombier bi pour jënd si yàmba.
plombier bi.
Mais ñoom bi ñu ñëwee, ñoom li ñuy wax àttekat bi moo di bi ñu ñëwee ñoom dafa am beneen tur bu ñu tudd bu bokkul ak turu waa ji. Mais kooku bokkul sax ci seen bi nga xam te ni démb ñoo ngi leen doon àtte. Mais lépp rek waa ji lañ ko daal di këpp, ndax jàpp nañ daal moom këram lañ fekkul saako yàmba ba nga xam ne tey jii kat am na 48 cornet. Yaa ngi dégg? Ak beneen 8 paquet boo xam ne tey jii kat lépp yàmba la. Léegi nag ñu jàpp ni moom waa ji moo ko doon yor foofu ci këram di ko jaayat ak yooyu noonu. Mais tey ci kanam àttekat bi, borom Jakarta bi, li mu xamle moo di man waa ji man ak moom ci leen lañ xamante. Daf ma daan fekk wetu service des mines, ne ma pour naa ko yóbbu ay course. Par exemple mën naa ko yóbbu ñaari course, su paree fay ma sama xaalis. Ma mu dem ma dem. Waaye man bis bu ñuy jàpp ñaar ñi boole ko waa ji, dama ñëwoon pour yóbbu waa ji pour mu dem def ay achat am, comme ni ma la ko waxee woon sànq. Ndax moom li ko ci fekkee rek moo di waajee ko ne ko kaay nga yóbbu.
Kaay nga yóbbu ma, far ñu jàpp waa jàppale borom
Ndekete yoo nag maanaam moom bi mu ñëwee police mu ngi leen di xaw a sori di leen xool. Xam nga souvent police dafay civilu.
Dafay civilu.
Xool seen bi. Moom waa ji nag moom loolu moo ko ci dugal, moom borom Jakarta bi.
Borom Jakarta bi ndeysaan.
Yeneen ñaari gars yi nag ñoom dañoo ñëwoon pour jënd si li nga xamante ni moom moo di yàmba. Ñoom sax dañoo jënd yàmba dem ba génn, yaakaar ni rëcc nañ. Ci leen police carré. Daal di xool ñoom fekk ñu yor ay cornet yàmba.
Cornet. Ñoom ba ñu demee kan moo leen jaay? Dañ faa fekk waa ji wala?
Ñoom benn waay bu ñuy wax Omre moo leen jaay.
Fekkul bu fekk na kee génn ànd ak borom moto bi ba pare.
Non, fekk non, maanaam boobu waa ji moom këram. Par exemple kër la boo xam te ne tey jii kat dafa am ñaari néeg. Moom kër gi dëkku ci.
Dëkku ci.
Mais des fois dafa ñëw rek pour dallu.
Dafay jaayee.
Yaa ngi dégg, mais dafa am keneen comme ne kooku nag nee na.
Kookoy jaaykat bi.
nag Moom mooy jaaykat bi. Mais bi gars yi ñëwee fekk ñu fa waa ji, moom lañ ko fekk. Daal di def contrôle ci kër bi nag ba gis ci ay saaku.
Jàpp ko.
Jël saaku yeeg si yëpp jàpp ko, ja maanaam jàpp ni moom mooy cerveau bi. Léegi tey nag bi ñu jàkkaarloo ak àttekat bi.
Léegi ñoom bi ñu ko jàppee après ci la waa ji di ñëwee ànd ak borom Jakarta bi ñu keppaale ko moom tamit.
Ñaari gars yi bi ñu leen jàppee, la ñuy andiwaat ci kër gi. Fekk fa borom Jakarta bi ak waa ji. Te borom Jakarta bi sax nee na moom la ko fa yàggal moo di saa yu ñëwee souvent day xaar waa gi sol yéreem wala waa gi ne ko kat rootal ma ndox nga ñëw ma arrosé sama ay fleur, bu ñu paree ñu dem. Loolu nag après moo tax mbir mi yéex ba gars yi fekk fa borom Jakarta Mais ñaari gars yi da ñoom jëndoon nañu ba dem.
fekk fa borom Jakarta.
Ci nag la leen police dogaale andiwaat leen ci kër gi.
Ci indiwaat
Loolu nag moo tax ñoom ñeent ñëpp ñu jàppandoo leen, yóbbu leen ci kanam, maanaam yóbbu leen ci kanamu yoon. Démb nag biñ jàkkaarloo ak àttekat bi, moom waa ji li mu wax moo di kër googu mu nekk dafa am ku ko dénk.
Moom dëkku ci. Mais kooku mu ko dénk nag, moom sax ci boobu musul yëg ni kooku dafay jaay drogue. Donte nag moom waa ji lañ jàpp ni Xam nga rek moom këram, moom moo manigancé lépp, mais moom dafa xam ne rek moom maanaam kër gi daf ko abale woon.
Moom moom këram.
Ñu ne ko yow la ngay liggéey? Mu ne moom dafa defoon accident, ndax sax boo xoolee waa ji moom dafa def accident, ndax loxo bi, benn loxo bi baaxul. Mu ne moom atum 2020 ba tey liggéeyul. Mais am na ay mbokk yu nga xamante ni ñoom ñoo koy jàppale. Ensuite tamit am na ay activités yoo xamante ne tey jii kat moom mu ngi dox, mën na ci am xaalis. Bi mu waxee loolu juge bi, ñu ne ko mais yow yaa ngi wax loolu, mais naka nga mën a maanaam louer nit sa kër wala nga abal nit sa kër te xamoo la la ciy def? Mu ne en tout cas moom daal musul yëg ni loolu moo am. Ñu ñëw ci ñaari gars yu ñu jàpp ñu doon jënd yàmbaa ngir tux ko. Ñoom li ñu wax rek moo di dañuy tux yàmbaa, ñoom avoué nañ ko.
Avoué nañ ko.
Mais ñoom sax moo taxoon bi ñu leen jàppee ci atum 2020, dawalkatu Jakarta bi ak ñaari gars yi, muy carreleur bi ak ki nga xamante ni moom moo di plombier bi, dañ leen a mayoon liberté provisoire gannaaw bu ñu tëddee 8 mois de prison. Léegi kon waa ji donc moom moo desoon ca kaso ba.
Mooy borom kër gi.
Borom kër gi. Atum 2020 ba tey.
Moo fa desoon.
Léegi tey nag bi ñu jàkkaarlooyee ak ki nga xamante ni moom moo di àttekat bi, borom Jakarta bi moom seetal bu am nekkat moom moog waa ji li ñu sekk moo di course la ñu sekk.
Course la ñu
Nee na moom xamul ñaari gars yi. Waa ji daal la xam, te waa ji li ñu sekk moo di buy dem fenn daf koy ne ko kaay nga yóbbu ma. Bi àttekat bi laajee loolu itam, borom kër gi dafa ne effectivement dëgg la. Borom Jakarta bi moom léewul ki dara. Procureur sax dem na ba à la fin moom itam bi mu jëlee kàddu, daal di sàkku ñaar ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp ni ñoo jënd si woon ngir tux, nañ leen daal di tëj li nga xamante ni rek moom moo di 2 ans de prison.
2 ans.
Ndax jàpp nañu Amoon nañu liberté provisoire.
Amoon nañu liberté provisoire. Tëddoon nañu 8 mois.
8 mois. Mais procureur dafa ne kat ñooñee nañu daal di tëdd, maanaam il faut ñu tëj leen 2 atu kaso, ndax nag dañuy utiliser li nga xamante ni moom moo di sinébar, te loolu yoon daf koy tere.
Daf koy tere.
Kantaa nag ka nga xamante itam moom moo di Baye Sidi, moom tur boobu dañ koy àbb.
Mooy borom Jakarta bi.
Tuddee ko noonu. Moom itam li mu xam ne moom moo di, maanaam moom il faut itam ñu tëj ko, ndax dafa jàpp ni kooku dafa lëkkaloo ak ka nga xamante ni kat moom mooy cerveau bi, ngir muy jaay lii di sinébar.
Kan la? Borom Jakarta bi.
Borom Jakarta bi.
Donte ne kee setal na ko, nee na course rek la koy jëlee.
Donte kële setal na ko, mais xam nga souvent itam àttekat yi itam ñoom ñooy xam. Procureur daal dafa jàpp ni kooku, même bu dee taxaw na jàpp ni moom loolu defu ko, li ñu koy toppee moom moo ko def. Kon nañ ko daal tëj.
Da koy Yombalal course yi daal.
Voilà, kon moom itam nañ ko daal tëj 2 at kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Léegi nag ka nga xamante ni nag moom mooy daj dëpp gi di waa ji borom kër gi, moom procureur dafa sàkku ñu tëj ko 10 atu kaso, ndax jàpp na ne kookee dafa yor yàmba denc ko ci këram, di ko jaay, waaye itam di ko jox yeneen nit sax, di ko séddale diggante Parcelle, yaa ngi dégg, Daaru Salaam ak R100. Kon yooyu daal gis nañu que seen enquête ñoom gis nañu ko waa ji mu ngi ko doon séddale foofu noonu. À la fin nag loolee itam àttekat bi daal di ne wax dégg na li ñu wax, waaye moom itam résultat maanaam délibéré bi daf ko daal di dàq ba le 27 mai.
Ba le 27 mai. Ay ca mi ngi noonu Aboubacry Anne, yàlla nañu Yàlla suturaal daal, yéeme na tamit.
Sinébar daal yéeme na lool.
Doy na waar daal. Looloo tax ñu naan booy ànd ak kuy def lu ñuy tere, bis bu ñu leen jàppee mënoo setal sa bopp, ndax rek dañ naan xëy na xamoon nga ne li muy def, xamoon nga ne lii lay transporter nga di ko yóbbu. Et pourtant nag mun na am tamit borom Jakarta bi xamul woon exactement li waa ji di transporter, parce que des fois nit yónni la dorog sax jox la ko te yow doo xam ne dorog la la jox. Moo tax gars yi vigilant leen, am na yoo xam ne buñ la ko joxee, defal la ko ci paquet kese ne la yóbbul, vérifier ba xam li ngay yóbbu. Waaye bëgg xaalis rek ne la booy kaay livreel ma lii rek nga jël. Ndax rek bëgg course tamit jaru ko, ndax course 500 francs nga nar cee tëdd ay 2 ans de prison ba 3 ans de prison aussi du ko jar. Moo tax tout le temps liñ leen di jox naan leen yóbbul leen ma ko, dem leen livreel ma, xam leen bu baax a baax li ngeen di livré nag. Wax dëgg Yàlla, ñu jox la kees wala mbuus boo xam ne xamoo lu ne ci biir rek nga yenu yóbbu, doy na waar. Moo tax xale yi daal yàlla na leen Yàlla sàmm, ndax des fois dañuy daan seen doole, ay risque fekk leen ci abu. Ay ca ñu ñëwaat ci suñu troisième point: un homme âgé de 40 ans risque de 10 ans de prison pour vente de chanvre indien moom tamit.
Waaw, moom itam bokk ci ña nga xam te ne démb ci chambre criminelle jàkkaarloo na ak àttekat yi. Moom nag mbiram dafa xaw a doy waar, ndax moom diggante dëkk ak dëkk, comme diggante Mbour ak Thiès la daal di maanaam nekkoon di def li nga xam te ne moom moo di ay activité am. Mais ñu ngi ko jàppee fii ci diwaanu Thiès. Moom nag li ñu jàpp ci moom moo di 10 kilo yàmba. Waaye loolee bi mu taxawee ci kanam yoon, dafa daal di dëggal ni moom jàpp nañ ko mu yor lii di yàmba. Mais li mu xam ne rek moom moo di moom xamul woon ni ba xam jaay yàmba dañ koo tere. Moom loolu la xamal. Moom nee na moom xamul woon jaay yàmba dañ koo tere. Moom jàpp nañ ko moom.
Jàpp nañ ko ak yàmba ba mu dem ba maanaam bu ko éculé ngir loolu génn ci loxoom. Waaye moom dafa avoué carrément ne juge bi: man kat li nga ma jàppee maa ko def, wax dëgg fa Yàlla maa ko def. Tëdd naa kaso ay ati at. Mu ne waaye li ma bëgg rek nga xam ko moo dama lay wax dëgg tey. Man maa ko def. Dëkk ak dëkk laa jóge, ndax yàmba boobu sax daanaka man dama ko foroon, bëggoon koo jaay ngir am ci dara ndax sama situation. Mu ne waaye maa ngi lay waatal ni du ma ko defati. Moom maanaam moom yàggalu ay kàddoom.
Moom daa wone ne Xamul woon ne dañ koy tere.
Moom dafa xam ne maanaam moom loolu xamu ci woon dara. Mais problème am moo di moom li mu xam ne moo di borom kër la boo xam te ne ñaari soxna la yor. Yor ñeenti doomam. Mais bi ñu ko jàppee kaso ba tey, ay doomam jàngatuñu. Yaayam dafa feebar, soxnaam dafa feebar. Li mu bëgg rek moo di maanaam comme que lii tiré na ci leçon, na ko yoon daal di jéggal. Bu ko defee moom lépp lu nga xam te ni.
Tëdd na ñaata at?
Moom itam moom tëdd na daanaka 3 atu kaso yoo xam te ni moo jamono bi dund na ko biir kaso.
Biir kaso.
Mais loolu lépp nag bi mu amee, àttekat bi ne ko sa kàddu gu mujj mooy la? Mu ne ko li ma lay waxaat encore moo di yàmbaa lañ ma jàppee, maa ko def. Mais xaw ma woon maanaam jaay bi dañ koy tere.
Dañ koy tere.
Mu ne man leen rek kay laa bëgg moo di nga baal ma ndax ma mën a delluwaat sama njaboot, ndax instant yi ñu ngi souffrir. Mënatuñoo def dara, jàngatuñu, sama yaay dafa feebar, et cetera, et cetera. Mais nag procureur bi mu jëlee kàddu, li mu wax moo di kii li mu def, il faut que ñu corriger ko. Ndax nag yàmbaa nekk na mbir mu nga xam te ni jamono bii moo yàq seen yu bëree bëri. Ñii tàggoo ak seen sago, ñii am ci ay laago. Kon nag moom itam nañ ko daal tëj 10 atu kaso yoo xam te ni daf koy daal tëdd. Loolee daal moo xewoon démb ca chambre criminelle.
Doy na waar Abu. Ay ca mi ngi noonu, xam naa temps bi xëcc na rek daal di dem ci jeex, waaye yéeme na daal.
Xam naa suba itam ñu ñëwaat itam, ndax itam fan yëpp daañu andi ay cas yoo nga xamante ni foofu lay daal di jógee.
Ay ca Abu, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Waaw, bég loolu di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, waaye itam musal ñu ci kaso. Ña fa nekk itam ñu xam ni rek seen peut-être ku ci nekk ci njuumte, Yàlla génne la fa. Ku ko tey sax Yàlla génnewaat la, waaye itam Yàlla boo fa dellu. Rendez-vous demain incha Allahu taala.
Ay ca Abu, mi ngi noonu di la jaajëfal bu baax a baax ci information yu am solo yi, di jaajëfal mbokk internet, di nuyu suñu DG Sey Latir, équipe technique bu Thiès Info yëpp, di leen joxaat dig daje suba incha Allah. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme.
Li ma sentir danga ko yëgul. Kii dogal kenn laa nu ko neex lay séddalee. Pexem Yàlla xajul ci doomu aadama. Xalifa Baay Manjoon Laay Muxtaar Baay Ousseynou Laay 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 doo.